Tawee tawaat dañ doon génn di civilé di def ay vidéo wane ni maanaam ren jii moom fi leen di màggale. Ba amoon ci yaakaar, man mi bokk naa ci ñi nga xamante ni ku ma dugg ci koñ bi fekk la ba am defaree ko, dama naa la defaraatal. Incha Allah Yàlla dogal na fii dañuy fi la ni màggale. Waaye depuis le 2 août bi mu tawee taw bu rëy boobu ba léegi nii may wax ak yow, ñëpp génn nañ seen i kër ngir jafe-jafe ndox mi.
Moom sëñ Fallou bi li mu wax barki démb, nee na buñ xoolee ci Ukraine gi nga xamante ni bal yi ma ngi fay tàkk, nit yor sab saak xamoo foo daw jëm. Ku xool ci loolu rek, yaakaar naa lii bu la sa kaw da nga ciy sant Yàlla bu baax.
Ko xool koo xam ne maanaam moom kër gam nekk yii fa ko du amu fa dara. Dikk naa la du ngeen ko fi, du ngeen ko fi, ñu ne ñoom d'accord, te askan wi d'accord naan. Ñi nga xam ne ñoom ñooy dund jafe-jafe ñoom d'accord naan. Ñi nga xam ne seen yoon nekku ci nag, ñoom ñoo noon taxaw fee yor seen xeer ak wax. Waaye buñ ko jaaree fi ñu ko war a jaar, jaar ko ci kilifa yi, jàpp naa ne buñ ko bëggee mën naa sotti.
Lu ci waay def, muy man mii, muy sama morom, wallaay ci sa bopp dong lay këpp, du këpp ci keneen. Ndax bu dee saboté état moo tax nga di ko def, da nga ko réccu. Ndax borom dëkk bi man na kanamam waaye man na ginnaawam. Bu fekkente ne bi yàqal saboté dëkk bi nga ci jublu it, da nga ko réccu mille fois, parce que ku ne xam na ne borom dëkk bi man na kanamam, man na ginnaawam. Fu ñuy defaroo nag, ku fa yàqoo, man fan ngay defaroo xaw ma ko.
Baol TV International, au cœur de la religion, ak sunu équipe bu dynamique sur le terrain, 24 heures sur 24, information vérifiée. Gaawal gaaw doon membre si Baol TV International ak sa télé si poste, da ngay am lépp en temps réel.
Samedi 23 août 2025, il est 19h12, ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba, plus précisément fii ci Ngiraneen. Ñëw rek fas yéene leen digtal situation wàllu lu jëm ci wàllu mbënd bi nga xamante ne bi ñu ngi ko fi dégg waxtu wi may wax ak yéen. Waaye itam ana askanu Ngiraneen, waaye askanu Touba naka lañ koy dundee? Waaye itam ana li nga xamante ne bi moom moo di wàllum diabolisation yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fi, di canal yi nga xamante ne bi ñu ngi koy fàtt di ci dugal li nga xamante ne bi moom moo di ay saako mbalit, waaye li nga xamante ne bi moom moo di ay mbax ak ya ci aju. Ana ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di état bi, ndax jëlagul nañ ci ay mesures ci ñi nga xam ne ñoom ñooy def yooyu? Waaye itam dégg bi ñu dégg ne Cheikh Thioro Mbacké moom daal dinay ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba, teggi ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di waa Ngiraneen. Loolu itam daañ ci samp ay laaj ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di askan wi, ànd ceeg waa association Ànd Taxawu Ngiraneen. Ni ñu def rek moom moo di dañuy daal di ànd ak yéen dugg ci biir, daal di ci waxtaan ak ñoom, daal di ci ñëwaat ak yéen léegi léegi.
Jërëjëf suñu Ndiassé. Actuellement gis nañu ndox mi ni mu bëree fii ci biir Ngiraneen, naka ngeen koy dundee?
Waaw kay, ñu ngi leen di siyaare bu baax waa Baol TV ak di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy topp site bi yëpp, di leen jaajëfal baax ci tànk yi nga xamante ni dox ngeen ko ñëw fii ngir masaw ñi nga xam ne ñu ngi ci jafe-jafe yi, waaye it di ko wane ngir kilifa yi mën cee jot ay saafara. Kon ñu ngi leen di rafetlu tànk yi nga xam ne moom ngeen fi ñëwee yëpp. Wax dëgg Yàlla, jafe-jafe yi nag yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko, depuis ay at a ngi nii ñu di ko dund. Ren jii nag dañoo jàppoon ne dina saafaraw, waaye wax dëgg Yàlla ren la gën a ñaaw. Waaw, ndax ñun ñëpp gis nañ suñuy vidéo bi mu tawee tawaat dañ doon génn di civilé di def ay vidéo wane ni maanaam ren jii moom fi leen di màggale. Ba amoon ci yaakaar, man mi bokk naa ci ñi nga xamante ni ku ma dugg ci koñ bi fekk la ba am defaree ko, dama naa la defaraatal. Incha Allah Yàlla dogal na fii dañuy fi la ni màggale. Waaye depuis le 2 août bi mu tawee taw bu rëy boobu ba léegi nii may wax ak yow, ñëpp génn nañ seen i kër ngir jafe-jafe ndox mi.
État bi bi mu fi ñëwee, wala gouvernement bi, ndax agsi na fii ci Ngiraneen? Ndax jox ngi jot ngeen ay ndimbal yu jógee ci gouvernement bi?
Déedéet, gisaguñ ko rek. Lu dul ni yi nga xamante ne maanaam moom la état bi jëlee woon, jaare ko ci sëñ Cheikh Ndiaye mi, indi loon nañu ay machine, wax ne maanaam mi ngi jóge woon ci état bi. Waaye nag comme nañ taxee woon daaw daal, taxawaay des na bu baax a baax a baax, ndax daaw amoon na ay machines yu mag, amoon ay machines yu ndaw. Ren jii may wax ak yow, ñaari machine fi nekk, te ñaari machine dafa paan. Fi mu toll nii bëri na ñoo xam ne démb ak barki démb yëpp am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk ko dund ak ndox mi seen biir kër, bëgg ñu vidé leen ko, mënuñu ko vidé. Waaw, daaw nag damaa xamul élection yi jib si woon moom moo taxoon ñu taxawaay ca taxawaay boobu wala lan moo xew. Waaye daaw ñoom ñëpp dañ leen doon gis, ba ci Cheikh Thioro mi nga xam ne moom mooy député bi, daanañ ko gis, indi woon na ay machine daaw, état bi indi woon na ay machine, waaye ren jii gisuñu leen. Tey jii dégg nañ ne ñëw na fi Ngiraneen la romb jàll. Wàcc moom Cheikh Thioro, moom sëñ Cheikh Thioro. Wax dëgg Yàlla daaw dimbaloon nañu, joxoon nañu juróom-ñaari machine, waaye ren jii moom gisaguñ ko, déggaguñ ko. Waaw, gisaguñ ko, déggaguñ ko. Tey nag jaar na fi romb jàll dem ci yeneen quartier yi ci des, waaye na xam ne quartier yooyu noonu ndox ma fa nekk biir Ngiraneen la jóge, fi la njëkke duy ba mu feesal mu soog a jàll. Te moom bi muy dem Ngiraneen la njëkk a jaar jàll. Lan moo tax nag ñëwoon Ngiraneen? Ñun loolu kii ñu ko. Waaw, lan moo tax ñëwoon Ngiraneen? Ñu ngi koy laaj ba xam lan moo tax ñëwoon Ngiraneen, ak it lan moo tax dimbaliwut waa askanu Ngiraneen, donte ni boo yorul loolu dimbaleen nga ñëw wàcc masaw leen ngir mu mën a woyof. Waaw.
Da nga jàpp ne ñooñu yuuxu gi nu yuuxu ba ñëpp dégg ko moo waral mu tegg leen fi dem fa?
Waaw, xëy na ñooñu yuuxu gën yuuxu te ñun yuuxuwun, looloo tax moom mu teggi ñu fi dem fa. Waaye na xam ne daal fii moom mooy base bi.
Waaw, fii moom mooy base bu fii saafaroo, foofa seen njàmban mën naa saafaroo. Waaye li fekk fii saafarawut, kenn ku mën a yoxut ba fa mën a demit mënut a saafaroo. Waaw, kon fii leen war a njëkkee defar ko ba noppi. Bu ñu defaree fii rek ñooñu mucc. Waaw, ndax ndox mi fii lay jógee duy ba feesal, bu dee ba feesal nag soo ci lay jóge jàll quartier Mame Diarra, Kawsara ak Firdaws ak yooyu ngay dégg yëpp, ndox mi fii lay jóge ba noppi soog a jàll foofu noonu. Ñi ngi leen ci woo nag. Waaw, ñi ngi leen ci woo luñ ci gën a mën a taxaw, ndax fii ñu fi nekk ay sonn nan. Lu man 300 kër daanaka boo doon lim quartier bi ñu fi génnut matut 30 kër. Lu man 300 kër nag laa li fi génnut matut 30 kër, ñëpp a génn. Am na ñoo xam ne danoo luye woon, danoo jógee fi ndox mi dàq la ñu dem feneen luye ji, fan luye jiwaat ndox moo leen fa génnewaat. Am na ñoo xam ne ba léegi nii may wax ak amuñu fenn fu nekk. Loolu nag lu métti la wax dëgg yàlla.
Itam état sortant bi, maanaam état bi nga xam ne moo fi jógee, mel na ni ñëwoon na ngir def li nga xamante ne bi moom moo di ngir jël marché Ngiraneen bi def ko li nga xamante ne bi moom moo di ab bassin nga xamante ne boobaa Kër Ñang dootul ñëw fii, maanaam ndoxu Ngiraneen moo fi ñëw ak yeneen yi nga xamante ne bi moo ko wër. Ndax loolu ngeen gàntu woon nekkul ne moo waral seen jafe-jafe yi?
Waaw, ñu ngi lay sant baax sëñ Xaadim ci laaj bi. Jàpp naa ne bokk na ci laaj bi ëpp solo ci laaj yi. Muy ay jamono état bi fi jaaroon bëggoon nañ marché bi nga xam ne moom mooy marché Ngiraneen, askan wi nag ga bañaloon ko, bañoon ko. Li taxoon ñu ko doon bañ nag mooy ñàkk xam, ndax jàppoon ni maanaam buñ ko defee bassin, ndax dañ daan gis Kër Ñang bi ñu ko defee bassin saa bu tawee mu toj. Gis nga bassin kër Pëfdi bi ak bu Daaru Raxmaan bi, jafe-jafe yooyu nga xam ne ñi dëkk ak bassin daan ko daan dund, looloo taxoon nag askan wi ci boppam bañ. Loolu moom moo waraloon ñoom ñu bañ waaw.
Mais état actuel bi gis na ne ñi ngi doon xalaat ci lu nu mel, maanaam jël marché Ngiraneen bi def ko bassin comme ni ko état bi bëggee woon. Yow loolu, yow en tant que ku nekk ci association Ànd Taxawu Ngiraneen, yow lan moo ci saw xalaat ak yéen waa association bi ban xalaat ngeen ci am actuellement?
Waaw, damaa jàpp ne fi mu toll nii jamono bii ne moom jot na, ndax gis na ne état bi wax dëgg yàlla bassin bi nga xam ne def na ko ngelamu liggéey bu am solo lañ ko def. Gis na ni lu ndox mi bëri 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 maanaam mënta toj. Liggéey bu mel noonu nag buñ ko defee defaree bu assuré, am nañ yaakaar ne mën nañ cee mën bu fekkee maanaam mën nañoo garantel ne mën nañ koo liggéey liggéey boo xamante ne maanaam du am jafe-jafe, boo boobaa askan wi dañ koy nangu, dinañ ko nangu, ndax jafe-jafe yi ñuy dund depuis boobaak léegi ay at a ngi nii ñu di ko dund. Jàpp naa ni bu fekkee ne loolu moom moo ci def te mooy solution, ñun d'accord nañ ngir ñu def ko bassin. Waaw, ndax marché bi sëñ Saliou moom moo ko sosoon ci jamonoy sëñ Saliou, ci lañ ko tas. Boobaak léegi kenn def fi dara. Waaw, defuñu ko marché, defuñu ko bassin. Fi mu toll nii nag comme que deme na nii ba demee na nii te askan wi saa bu taw jotee lu man 300 kër di génn, te jàpp na ne buñ ko defee bassin maanaam nit ñi mën a mucc, ñun d'accord nañ 100% ñu def ko bassin ngir mu mën a mucc. Waaye nag li ma leen ci kii mooy nan ko bañ a def comme nin ko defoon daaw, jékki-jékki ni maanaam comme nin ko defoon biñ ko bëggee laax ñëw fii dajale booy ñu ñëw kii buñ ñoom ay kilifa lan, buñ ko bëggee xam nañ fi ñu jaar, nañ jaar ci kilifa yi. Kilifa yi jàpp naa ne bu fekkee ne maam dem nañ waxtaan ci ak sëriñ ba sëriñ bi kii ko ba sëriñ bi d'accord ci, ñoom ñoo am force bi, nañ dikk indi fi gendarme, indi fi police. Bu boobaa li ñu fi bëgg a def dinañ ko mën a def. Waaye fekkee dañoo bëgg a bàyyi nii ni ñëw dañuy waxtaan ak gone yi, gone yi ñi nga xam ne di génn ñu ñoom seen yéen nekk ci ndox. Waaw, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ci loru ñoom lañ war a suuraale, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci loru ñoom lañ war a dimbale. Waaye waruñoo ko xool koo xam ne maam moom kër gam nekk yilifa ko du amu fa dara, dikk naa la du ngeen ko fi du ngeen ko fi, ñu ne ñoom d'accord, askan wi d'accord naan. Ñi nga xam ne ñoom ñooy dund jafe-jafe ñoom d'accord naan. Ñi nga xam ne seen yoon nekku ci nag ñoom ñoo noon taxaw fee yor seen xeer ak wax. Waaye buñ ko jaaree fi ñu ko war a jaar, jaar ko ci kilifa yi, jàpp naa ne buñ ko bëggee mën naa sotti. Te askan wépp sonn nan ngir ñu bëgg ngir ñu mën leen tàqale ak ndox mi. Te li leen ko mën a tàqale nag mooy yokkaat bassin yi. Bu ñu yokkaatee bassin yi, te fii nii bokk na ci wax na ni gis nañ ni mooy fi gën a suufe, buñ ci defee, buñ ko defee bassin xaajale ko ndoxum Kër Ñang, jàpp na ne waa Ngiraneen dina mën a mucc. Te waa Ngiraneen comme ni ma ko waxoon léegi, Ngiraneen quartier yi ko wër yëpp te nga leen fay dégg ay jafe-jafe, muy Mbusoobe, muy Firdawsi, muy quartier Mame Diarra, muy yëkk wër yëpp, bu Ngiraneen saafara ñoom ñu saafara. Waaw, kon nan def bassin Ngiraneen, nan def marché Ngiraneen, ñu def ko bassin ngir moom mën a saafara Ngiraneen. Te bu Ngiraneen saafara, jàpp naa li ëpp ci jafe-jafe yi Touba dina mën a saafara ko. Waaw kay, jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax nag ci taxawaay comme ni ma ko waxoon ci tàmbalement bi. Wax dëgg yàlla boobaak léegi yéen a ngi ñëw di nemmee ko askan wi, ndax lii rek la ab sit di jariñ, muy saa bu jafe-jafe, saa bu askan wi amee jafe-jafe ngeen wàcc terrain bi ñu mën a fésal seen i kàddu mu mën a àgg ci kilifa yi. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm.
Ba tey ñu taxaw fii ci Ngiraneen, mel na ni lu jëm ci wàllum pompe yi gis nañu actuellement ñu bare bare jàppoon nañu ne bu tawaatee wala bu tawee wala ci nawetu ren bi lu bare bare dina changé. Ñu gis ne tey la gën a pire, maanaam tey la wàllu gën a ay. Lu waral lu ni mel fii ci Ngiraneen?
Waaw, Ngiraneen moom ku ko wax xam ne xam kook ndox, parce que yaakaar naa bii mooy 5 ans bu yoo xam te ni mi ngi ndox mi ngi fiy ñëw. Ndox mi nag bari na bari goo xam te ni ëpp na tool, waaye nag seen sant yàlla. Ndax lan moo tax ñu ne sant yàlla mooy que ne ndox mi du Touba kese. Yaakaar naa ren law na ba egg foo xam te ni kenn foogu foon, ay Thiès, ay fenn fu ne. Kon sant yàlla la ñuy def.
Te it li tax sama xel gën a dal, may waxaat képp ku ndox mi dugg sa kër, santal Yàlla. Mooy waxu sëñ Abibum sëñ Fàllu bi li mu wax barki démb, nee na buñ xoolee ci Ukraine gi nga xamante ni bal yi ma ngi fay tàkk, nit yor sab saak xamoo foo daw jëm. Ku xool ci loolu rek yaakaar naa lii bu dalee sa kaw na nga ciy sant Yàlla bu baax. Waaw, moo tax doy na waar.
Mais bassin yi, est-ce que mi ngi dox? Ndax gis nañu ne ba tey ndox mi mi ngi fa mu daane.
Non, bassin yi mi ngi dox. Man xam nga lan mooy problème? Mooy gis nga Touba, il faut que kilifa yi yor àll bi ñu dimbale taalibe Serigne Touba yi, joxe àll bi ñu def fa ay bassin. Mais boo amee bassin, boo amee àll ba pare mun a yàbbrang bayoo fa, defoo fa dara, ba pare nanguwoo koo jox kilifa yi pour ñu def fa ay bassin. ONAS dañuy jënd fi ñu am fii yëpp, dañoo yëkkati xaalis jënd. Te buñ joxoon, bu doon tey kilifa jekk-jekk ne yoonu Daaru Musi wee mu joxe ko, ñenn jekk-jekk yoonu Ndundi wee joxe ko, ay Touba fa côté yooyu ñu joxe ko, yaakaar naa ne kon Touba mën nañ ko dootuñ jooy am ndox. Mais nag ñiy liggéey ñi ngi liggéey, mais fan la ñu yóbbu ndox, loolu la ñu amul. Loolu mooy jafe-jafe ji, loolu mooy jafe-jafe ji. Bu ñu dimbalee rek joxe suuf yi rek ak kàmb yi nekk yoonu Daaru Musi nañ ko joxe, ñu xotti xaaj Touba nga xam ne booba ay Gede, ay Sura, ay Daaru Xuddoos, yooyu yëpp dañ koy yóbbu foofu. Tey bu boobaa mën naa ne la ay Ndaamaatu, ay Kër Ñang yi yëpp mën naa dem fii. Su boobaa dina ñu dimbali bu baax a baax. Waaw, bu ñu ko defee rek dinañ am jàmm.
Loolu daal nga jàpp ne rek moo ko war a mën a saafara.
Waaw, loolu laa am ci lu ko war a saafara, parce que côté bu nekk, muy état bi ak bi fi jógee yëpp, côté bu nekk jéem nañ fa, mais amuñu benn solution. Saa yu ñu demee ñoom ba am yaakaar ne ndox du am, beneen ndox ñëw. Te it man sama gis-gis laay wax, te xam naa ne Touba yaatu na yaatu goo xamante ni ndox mi jógee Daaru Xuddoos, biy jógee buntu entrée Touba fële côté commune ba yëpp dafay def Kër Ñang. Kër Ñang moom mooy yóbbu ay Daaru Rahman ak Pofdi. Kon tey foofu bu saturé day metti. Bu saturé li mu mën mooy génn, mais li nga war a def boo ko defee am na loo xam te ni gis nga plan A bu ne am na plan B. Te man plan B bi nga xam man gis naa ko moom mu leer ma naññ ne buñ ko amee mu lii saafaraw, mooy que ne nañ joxe xibla yi, ñeenti xibla yëpp nañ ko joxe. Buñ ko joxee ci kàttanu Yàlla, ONAS def ko ay bassin, ci kàttanu Yàlla ndox dina tàggoog dëkk bi. Loolu moom xam naa ko. Waaw, jaajëf.
Dañu taxaw ak Serigne Cheikh Ndiaye Kamal, président association And Taxawu Ngiraneen. Ñu gis ne délégué de quartier, d'accord, délégué de quartier, d'accord. Ñu gis ne ba fi may wax ak yow, Ngiraneen actuellement ñi ngi dund wàllum jafe-jafe ci wàllum inondation ba tey, ndax ñëwoon nañ fi bi avant ñuy màggal ci taw bu njëkk ba, ñu gis ne xel yu bari bari daloon na. Lu waral ba tey ngeen am jafe-jafe?
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Sëñ Bamba, ñu ngi lay delloo nuyu te di la siyaare bu baax a baax Baol TV. Waaw, laaj nga laaj bu am solo, muy laataa ñuy màggal ñëwoon ngeen fi. Booba tim yaakaar naa fekkoon ngeen fi ndox, waaye bi ñu demee bay bëgg a màggal, maa ngi des 3 jours, 4 jours, booba daf fekkoon ne deux électropompes ñoo doon dox fii ci Ngélémou, muy bassin bi nga xam ne moom lañ def Ngélémou. Bi Yàlla dogalee maa ngi des 3 jours, ci la ñu monté yeneen deux électropompes, muy quatre électropompes nga xam ne 5000 et quelques mètres cubes dina dem Kër Kaab par heure. Loolu yi moo taxoon ndox ma sax mu gaawoon a dem, waaye mu mel ne bi ñu màggalee ba noppi dafa ñëwaat ñëw bu gaaw. Ñëw boobu nag xam naa dina jaaxal ñu bëree bëri bëri ci dispositif bi nga xamante ne bii teg nañ ko ba noppi, Yàlla dogal ndox mi daw ñëwaat fi. Waaye lu ko waral mooy ku ne xam na ne amoon nañ jafe-jafe ñaari bassin yoo xamante ne bii amoon nañ problème après màggal bi, muy Daaru Rahman ak Pofdi. Daaru Rahman ak Pofdi nag seen jafe-jafe yooyu ku ne xam na ne su fekkoonte ne bii doon na jël normal, Kër Ñang mën naa bañ a déborder di ñëw fii ci quartier bi di Ngiraneen. Waaye it bi mu commencé dox it gis nañ bassin Kër Ñang bi, waaye gis nañ li wër Kër Ñang, lenn ci Kër Ñang, lenn ci ñaari kapteer ak da yoon Daaru Rahman gi. Muy lu metti loo xamante ne bii ñun dund gi ñu koy dund xam nañ ne metti na, waaye nag mën naa oyof ci ñun, ndax bu ko suñ borom defoon sawara, yaakaar naa ne benn yoon lay am, du doon mën naa bay ñaar, ndax su boobaa dana faagal lu bari. Waaye asbillah, waaye kon nañ sant Yàlla ba mu ko defee muy jafe-jafe ndox naam mett na, ndax dëkk ak moom mett na lool. Waaye yaakaar naa ne am na samay naataango yu fi jaar sànq wax ko ne bassin yi su gënoon a bari Dina ci am lum ci caafara bu baax a baax. Waaye loolu yi moom, man maa ngi lancé appel di wax ne su fekkente ne bii mën nañ yokk bassin yi, ndax mu Jóob Jawbe ñëw na fi tey ji rek, ñu doon ci waxtaan ba loolu yi sax tey ji waxtaan nañ ci bu fekkonte ne mën nañ fexe ba bassin yi ñu yokkaat ko ba mu génn dëkk bi, yaakaar naa lu bëree bëri duñ ne lépp mën naa saafara, waaye suñ borom mën naa dogal lu bëri daal di saafara.
Mais ci wàllum saafara googu, dañu gis ne depuis un certain temps, maanaam avant ñu màggal, wax naa ko sànq, ñu gis ne ndox mi, macha Allah, bi ñu ñëwee 48 heures après, gis na ndox mi yëpp dem na, ndox mu bëri dafa dem. Léegi nag taw bi mu tawaat, ci taw boobu avant màggal, taw bi mu taw xawoon naa bari, mais ñu gis ne taw ñaari taw yi mu boole taw ci 2 fan yi, ñu gis ne moo waral jéye yu ni mel, te ndox mi fa mu daanee dañoo gis ne dafaa ne ba tey. Yan solution nga foog ne buñ ko jëlee yu bëree bëri, maanaam ci wàllum taw yi, saa yu tawee rek ndox mi dina war a mën a dem, maanaam lan mooy solution yi?
Xam nga, ñaari taw yu mag yu fekkante 140 et quelques millimètres, fu mu ko wàcce dana fa feeñ. Feeñ googu mu fay feeñ nag, li nga xamante ne bii jàpp nañ ne mooñ ci musal mooy incha Allah rabbi taala ñu fexe ba bu nawet bi jub seetee ñu wàññi bassin yi nga xamante ni moo am ndox, libéré canal bi, ndox mi jeex, pompe ngelamu ak Kër Ñang mu jeex, ñu curé bassin yi, curé canal yi. Su ko defee su tawee, bu fekkente ne bii ndox mi fekkantewul, amaana suñ borom mën na caa def ak caafara. Waaye na fekk itam ñu dolliwaat fi ay bassin. Waaye dispositif bi nga xamante ni bii état bi teg na ko fi, wax dëgg Yàlla sonn nañ ci lool, te biñ ko fi def it jàppoon nañu ne incha Allah rabi suñ ko defee mën naa saafara lii, naam mën na cee wàññi lu bari sax, waaye dafay fekk rek ne ndox mi nay bañ a fekkante. Waaye ndox moom bu fekkante ñaari rek mën naa indi jéeye wala mu indi jiixi jaaxa. Boo xoolee tey ndox mi yemul Ngiraaneen, dafa continuer di dem, dem na ba fi ñuy wax Guy Jaar, jóge fa dem Kawsara Fall, jóge fa dem Fetto, di suñuy bokk yoo xamante ne bii ñoo bokk dëkk ci dëkk bi. Tey ndox mi def fa impact boo xamante ne bii wax dëgg Yàlla lam fa yàq bëri na bëri, waaye goo xamante ni mënees koo lim. Te ñoom wax dëgg Yàlla li may wax état bi rek mooy suñu ko mënee incha Allah rabbi ñu fexe ba defal leen fa ay canal yoo xamante ne bii dana doon canal yu mucc ayib yoo xam ne bu ndox mi rëccatee ba dem fa man faa dugg. Ndax fii may waxee yoon nii amaguñ benn solution ci lu fay jëlee ndox ma, wala boog man xawma ko.
Liggéey bu mucc ayib bu état officiel bi liggéey fi, te ñu gisoon ko mu doon liggéey boo xamante ne bii gumba sax bu ko làmboon daal di koy daj, ndax nekkul ne bassin yu ñuy fàtte, maanaam diabolisation yeeg sabotage yeeg ya ci aju, ndax gis nañu rek Kër Sëñ Abdou Fatah ci ginnaaw foo xam ne daawul taa, ñu gis génn nañ fa ci benn canal lu toll ci 7 voire 8 saako mbalit, ndax loolu nekkul ne mu nekk ci yeneen bassin yi ba mu waral muy fat ba ndox mi du mën a dem?
Waaw, xam nga loolee moom mën na caa am, ndax ñun fii ci Ngiraaneen avant muy taw, man ak xale yi nga xam ne ñoo nekk ci association bi amaloon nañ fi deux journées yoo xamante ne bii dañ doon nettoyer regard yi, grille abluwa yi nga xam ne ñoo fi nekk, ngir ka bu tawee ndox mi mën a dem ci demin wu am solo wu gaaw. Loolee Yàlla dogal na bu fekkonte ne bii quartier bu ci ne mi ngi koy def, amaana balaa muy taw danañ mën a dindi saako yooyee nga xamante ne bii moom lañ fa def, te ma koy ñaawlu parce que nekkul lu rafet. Te man jàpp naa ne ab jullit xaqan wurta def yenn yi, ndax luy lor ab jullit la, di lor ay jullit sax laay wax, waaye rawatina dëkk bu sell bii mu amee di Touba nga xam ne xaaruñu leen foofu. Liñ fi xaar ndaw ñi mooy ndaw ñu am Pastef, ñu nangoo liggéey, ñu nangoo jaamu Yàlla, ñu nangoo jàng alxuraan, ñu jub, ñu maandu, ñu sell. Ñooñu la ñuy séentu fii ci Touba, ndax ku ne xam na ne sëriñ bi loolu yi daf fi woote. Waaye nag lu ci waay def, muy man mii, muy sama morom, wallaay ci sa bopp dong lay këpp, du këpp ci keneen. Ndax bu dee saboté état moo tax nga di ko def, da nga ko réccu, ndax borom dëkk bi man na kanamam waaye man na ginnaawam. Bu fekkente ne bi yàqal saboté dëkk bi nga ci jublu it, da nga ko réccu mille fois, parce que ku ne xam na ne borom dëkk bi man na kanamam, man na ginnaawam.
Fu ñuy defaroo nag, ku fa yàqoo man fan ngay defaroo xaw ma ko. Kon nañ jéem a ormaalaat dëkk bi, rawatina ci wàllu defin wu ñaaw wii nga xamante ne bii gis nañ ko démb fee ca Daaru Xudoos, tamit lu ñaaw loo xam ne du ma ko rafetlu ba buftu bi di war, te yaakaar naa ne ñu bëri ko. Waaye nag nañ bàyyi xel ne balaa loolu di amati, ndaw lu ci nekk, association yi nekk ci gox yi nañuy dem ci canal yi di ko sekkarti, parce que boo gisee ki ko def def na lu garaaw, waaye xoolal ki ko doon dindi, xamul lan moo ko mën a fekk ci biir ndox mi, xamul lu ko mën a fekk ci biir regard bi mu dugg, te pourtant dafa ñëw dugg ci biir te xamul regard bi ban profondeur la am, xamul yaatuwaay bi, xamul ci regard bi dara. Te bi mu ñëwee gis nga ni mu def ci regard bi, futteeku dugg ci ngir jëmmi sëriñ bi, génne la ca nekk ngir jëmmi sëriñ bi, te lu ne moon na ko caa fekk.
Maintenant yow yaa nekk ci digg gouvernement bi ak population bu Touba, yan sanction ngeen ci jëlagul, maanaam lan ngeen di prévoir ci ñooñu nga xamante ne bi ñooy faral di sakk canal yeeg ya ci aju?
Gouvernement bi ak population bu Ngiraneen, parce que bu dee Touba moom.
Bu Ngiraneen, autant pour moi.
Dana xaw a yaatu ci man. Waaye daal man su fekkonte ne bii fii la xewee ci suñ quartier bii, man incha Allah rabi danaa fas yéene man gëstu, def ay recherche ba xam ñan ñoo ko def. Ni ma koy defee nag daf may jaral ma teg ci sama bakkan ngir xam ko, parce que dëkk boo dem wala quartier yoo dem da nga fa gis ay nit ñoo xamante ne bii dañuy saboter. Ñun liggéey bii ñuy liggéey donc man ak association bi, xale yi ñuy àndal nii ci liggéey bi, mais da ngay gis ñoo xamante ne bii fu ñu fekk duñ ñu encouragé, waaye dañuy découragé loo. Ñooñi mën nañ nekk ñoo xamante ne bii tey man su ma doon su fekkonte ne bii fii la am tey jii, dana am ñoo xam ne dinaa leen xool xam ne carrément kat ñii duma leen sikk ci li, ndax fu ñu fekk ñuy liggéey ñun amul lenn lu ñuy wax lu dul mënu leen ci dara, génn leen ci, da ngeen ciy feebar, da ngeen ci dee, da ngeen ci am intérêt, da ngeen ciy dundee. Nag ñooñi duma leen ci masa ñàkk a génne. Toujours damay jàpp ne ñoo ñii di la découragé loo ci liggéey bi, ñooñu mën nañ def lu tax nga gën a découragé. Man foofu laa koy doon xaare.
Ndax état bu Sénégal actuellement, maanaam gouvernement bu actuel, ñëw na jàppale leen ci mbir mi de yéen waa Ngirane?
Waaw, loolee moom man maa ngi ci sollicité ki nga xamante ni mooy ministre Soxna Maimouna Dièye, ministre de la solidarité nationale, ak directeur am Mbaye Niang. Njort naa ne incha Allah rabi ñi ngi ci ay taxawaay yoo xamante ne bii yaakaar naa ne danañ ñëw Touba def ay moyens, def appui, ndax defoon nañ ko daaw. Daaw tim bañ ko defee duñ ne ñëpp am nañ, waaye wax dëgg Yàlla ñu ci bëree bëree bëri amoon nañ ci ndimbal yi nga xamante ni moo jóge woon ci ñoom ñëw ci ñun. Te loolee ñoo ngi leen ciy xaar, ndax yaakaar nañu ne fan jaaroon danañ jaaraat fu ko raw, ndax mbir mi àgg na fu raw fa mu àggoon daaw. Kon loolee ñu ngi ciy xaar Soxna Maimouna Dièye ak directeur bii nga xam ne mooy Baydi Niang. Waaye itam maa ngi gis sax léeg-léegi ay nit ñu naan soxla wuñ ay ndimbal. Aha kay, nit ñi am na ci ñu bëri ñoo xamante ne bii d'accord bëgg nañ lu jëlee ndox mi seen kër, waaye soxla nañ ay ndimbal, parce que dafa am ñoo xamante ne bii avant màggal dañ doon dund ay jafe-jafe yoo xamante ne bii lu bëree bëree bëri ci liñ doon dundee ndox mi daf ko yóbbaale, ba tax na fañ nekk ca seeni kër dañuy taqale ak di lijjanti loo xamante ne bii moom la ñuy xewloo fa ñu nekk. Kooku nag su mënee am ndox mu dem ànd ak ndimbal, wax dëgg Yàlla wàññiwul dara. Man foofu laay waxee waaw. Merci. Kon sama kàddu gu mujj mooy di sant Serigne Moustapha Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci quartier bi, di ko masawu, ndax moom itam ndox mi dugg na këram barki démb, moo tax mooy chef de quartier bi. Wax dëgg Yàlla ndox mi mësul ñàkk dugg, mësul dugg këram sax at yi ba yaatu fa lool, waaye ren jii dafa gën a yaatu. Daaw dugg na fa, waaye ren la gën a pire, ndax yaakaar naa ba léegi ku fa dem da nga fekk ndox mi. Te it karo yaag lu ci bëree bëree bëri yàq na ko fa. Ak koñ bii nga xamante ne bii ñi fi nekk ñëpp ki ci gën a tuutile boo duggee këram da nga fekk miiram daanu, wala nga fekk du génne benn matériel. Matériel yooyu nag ñi ngi sàkku ministre bi nga xamante ne bii soxna Maimouna, comme ñoom dañuy ñëw di indi ay matelas ak yu ni mel, buñ ñëwee li laay war a suul Ñu bañ a fàtte Ngiraneen, waaye Kawsara Fall, Fetto ak Guy Ziar, ndax ay yàqule yu méttee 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 lañ ca yàqule te soxla nañ ndimbal loolu yi. Suñu sañoon itam mu fexe ba teg ko ci loxo yoo xamante ne bii incha Allah rabbi taala ñii danañ ci jot ci jotin yan ca war a jotee te du ànd ak coono. Waaye xam nga nit nga war koo jox am matériel, romb fi magasin yii nekk ci koñ bi, dem ba Gede nga ne ko kaay jël si ko fii, du am lu mu ko transporter ngir mu ñëw fii, mett na. Buñ sañoon luñ ñuy jox ak lu mën doon it daf ñuy jege. Waxuma it ne nañ def appui jox ñu ndimbal te bañ a jële fi ndox mi, waaye li fi jëlee ndox mi moom mooy dispositif yi nga xamante ni bi teg nañ ko, te xam naa ne 72 heures bu ko demee lu mu ndox mi bëri bëri incha Allah bi dina jaar ci regard yi ngir abal, waaye dina jaar ci canal bi dem ci bassin ba ñu pompe ko mu dem ngërëmu incha Allah rabbi. Ñu ngi leen di jaajëfal nag, di wax ne Baol TV moom mooy site internet bi nga xamante ne bii bokk na ci seen site internet yi nga xamante ne bii lu waay bëgg ci lu baax, ci lu rafet, ci lu wóor, na nga ko seetaan te xam ne wax dëgg Yàlla li ñuy def nii làmboo na ak bëgg-bëggi askan wi, waaye làmboo na ak it nag bëgg-bëgg sëriñ bi fii ci dëkk bi ñu nekk di Touba, ndax mosuma gis ñu dugal lenn loo xamante ne bii yella wut ak dëkk bi wala yella wut ak askan wi wala luy indi yenn jiixi jaaxa ci askan wi la. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, waaye di sant aussi ñi nga xam ne ñooy population bi dëkk Ngiraneen te Yàlla suñ borom dogal ñu jiital ñu te nekk ci ay jafe-jafe. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
National li tax ngeen war ko taamu mani ay actualités yu explosive fi la fekk baax. C'est la révolution dans l'information, ngeen koy am en temps réel. Bu ngeen bëggatee am lu leer si wàllu politique, information yu nu saytu xool ko xoolaat ko, actualité société, nekk nu askan wi, bàyyiwul dara ba si sport. Baol TV International au cœur de la religion ak sunu équipe bu dynamique sur le terrain 24 heures sur 24, information vérifiée. Gaawal gaaw doon membre si Baol TV International ak sa télé si poste, da ngay am lépp en temps réel.